Salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziare. Tey dañoo fas yéene waxtaan ak yéen ci lan mooy njariñu saraxe ak lan moo tax doomu aadama bu demee bay wàjj génn àdduna naan Yàlla bàyyi ma fi pour ma mën a saraxe ngir bokk ci gaa yu baax yi. Maanaam loolu bu ñu ko déggee, li Yàlla wax ci suratul Munaafiquuna ne doomu aadama bu demee bay wàjj génn àdduna danaan ma yow Yàlla, law laa aqartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Yàlla si borom subhaanahu wa taala nee na doomu aadama bu demee bay wàjj génn àdduna danaan yow Yàlla, man day bu ma fa bàyyiwaatoon diir bu gàtt danaa jéem a saraxe pour bokk ci gaa yu baax yi. Bu ñu xoolee ay boobu, dañuy gis ne nit ki bala moo mën a xam njëriñu saraxe mu dem bay waaj génn àdduna. Nit bu demee bay waaj génn àdduna day jàkkaaroog sirri yëpp, secret yëpp, ci lay xam ne ndakate li gën a gaaw pour def nit ki mu doon nit ku baax mooy nit ki di saraxe. Léegi nag, est-ce que saraxe 100 francs ak saraxe 5000 francs am na différence wala amul différence? Loolu la ñuy ànd ak yéen ci vidéo bi. 100 francs yi nga saraxe, Yàlla mën na cee jaare jéggal la sa bàkkaar yëpp. Nit ki saraxe ab 5000 francs, Yàlla yóbbu ko safara. Loolu lan moo koy waral? Imagine toi nga dox si mbedd mi, benn meer daal lay romb ne la: sëñ bi, man day damaa xiif trop, sama doom yi dañoo xiif, ma bëggoon lu ma leen jëndalee caagiri. Nga yëkkati ab 100 francs ne ko man day damaa yor weccel, 100 francs rek laa yor, daal di ko koy jox. Meer bi daal jël 100 francs yi dem ci bitig bi jëndal doomam yi caagiri, jox leen ñu lekk. Donte sax benn caagiri mën naa bañ a suur xaleem boobu noonu, waaye mu daal dem jëndub caagiri jox doom ji mu lekk. Doom ji lekk ba suur kël, meer bi daal di kontaan, daan dem ndeysaan, man de ki ma sarax li, Yàlla na ko Yàlla jéggal ay bakkaaram, may ko alal ju bëri, te bu génnee àdduna Yàlla na ko Yàlla tabal àjjana. Ci sens yi ba mu ñaanee loolu rek, Yàlla daal di nangu ñaan gi. Yow boo génnee àdduna, Yàlla daf lay jéggal say bàkkaar bari tàbbal la àjjana. Kon gis nañ ne 100 francs yi nga xamante si ni moom nga sarax benn meer, 100 francs yooyu moo waral nga dem àjjana. 100 francs yi moo tax Yàlla jéggal sa bàkkaar te xamoo ci dara sax. Mën naa bi nga saraxee 100 francs yi, xeeb nga ko ba dem ba fàtte loolu noonu. Léegi ñu dem ci ki nga xamante si ni moo sarax ab 5000 francs ba loolu juróo ko safara. Imagine toi ngay dox si mbedd mi, nga dox ba si yàgg benn meer daal di ñëw, daane la: man day sama xale yi ñoo ngi ne sama kër ci toog fa parce que yoruma xaalis, doo ma sarax loo xamante si ni ci laa joxe dépasse bu subaa. Nga làmb sa poos dajo 5000 francs, mais nga bañ ne doo ko saraxe parce que foofu noonu yaa ngi meer bi rek fa nekk, kenn gisu leen, Yàlla ngi lay gis mais benn nit gisu la. Nga bañ ne doo ko saraxe te yow yaa ngi yor 5000 francs, yaa ngi yor loo ko mën a dimbalee te soxla woo ko, waaye daal da ngaa préféré rek bañ kaa sarax. Ci noonu ci nga dox ba si yàgg rek gis ay nit yu ñëw, maanaam nit ñi tàmbalee nekk foofu noonu, nga dëppaat rombaat ko, gis ko nit ñi daal di ñëw ba kaa sarax 5000 francs yi. Bu njëkk bi meer bi ba mu la yelwaanee yoroon nga 5 francs, 5000 francs yi du woo ko dara. Lan moo tax saraxoo koon? Parce que kenn nekk foon. Xam nga ne boo ko joxee sa 5000 francs, Yàlla rek moo ko gis te Yàlla du la fay ci àdduna, mais yomal xiyam la lay fay. Moo tax nga préféré woon bañ ngaa sarax. Mais dëppaan nga fekk nga nit ñi daal di fiy toog, wala ànd nga ak ay nit, bëgg ñu ne kii de nit ku baax la, tax nga génn 5000 francs yi saraxa ko. Bu boobaa saraxeetoo ngir Yàlla, mais da ngaa saraxa pour bëgg nit ñi gis la. Yow da nga doon jéem a wut tiyaaba ak jéem a xool lu neex nit ñi, mais non seulement du jëlee ci tiyaaba, mais ay duma nga ci jëyee, parce que da ngay mujjee def lu bon muy ngistal, te ngistal day sëpp ay jëf. Maanaam li tax ma la 5000 da lay yóbbu safara mooy ba nga dëppaatee ànd ak nit ñi, bëgg nit ñi ne kii de dafa baax, dafa nangam, ba tax nga saraxe. Léegi yow non seulement doo amati tiyaaba, mais tamit léegi yaa ngi nekkaat ci beneen domaine bu ñuy wax ngistal. Léegi da ngay joxe ngir bëgg nit ñi ne kii dafa baax. Léegi boo joxee ngir bëgg nit ñi ne kii dafa baax, nit ñi danañ la waxal loolu, mais bu ëllëg yow man xaamee da ngay ñëw gis ne ngistal ga nga doon def day Yàlla cer la meree ba jaaree la yóbbu la safara. Moo tax ma ne ab 100 francs mën naa dugal nit ki àjjana, mais tamit ab 5000 francs mën naa dugal nit ki safara. Ni 5000 francs mënee dugal nit ki safara aussi tamit noonu la la mënee dugal àjjana. Comme que 100 francs moo mën a dugal nit ki àjjana, 5000 francs noonu la mënee dugal àjjana. Imagine toi ngay dox si mbedd ba si yàgg, benn part daal di ñëw ne la: sama kër day damaa bëgg a joxe dépasse mais yoruma xaalis. Nga yëkkati 5000 francs yi rek ngir Yàlla rek te Yàlla tax, daal na ko jëlal li nga joxe ci dépasse. Waa ji bi jëlee 5000 francs yi day kontaan trop, daal la ñaanal Yàlla na la Yàlla yërëm, may la fan wu gudd, boo génnee àdduna mu tàbbal àjjana. Ñaan googu effectivement Yàlla daf koy nangu. Boo ko nangoo, 5000 francs yi moo la yóbbu àjjana. Comme ni nga xamante ni mën ngaa saraxe ab 100 francs am ci yéen yu baax, Yàlla jaaree fa jéggale say bàkkaar, yóbbu la àjjana. Léegi ñu wax ci ñi nga xamante si nii ñoom bala ñoo mën a saraxe rek caméra yi tàkk, mooy ñi nga xamante si nii ñooy ngistalkat yi. Day am personne yoo xamante si nii, billahi wallahi wa taala, boo leen fekkul seen kër, seenub saal, ñoom rek ñu yor àdduna ak li si biir, yor xaalis bëri, nga ñëw diis leen soxla: sama doom ji dafa feebar, damaa soxla ordonnance wala dara, xalaatuñ laa jox ab 100 francs wala ab 3000 francs, duñ la ko jox. Mais boo ñëwoon fekk leen ci nit ñi, nga diis leen ab soxla, Yàlla xam ne ne attan nañoo jël ab 200 000 francs jox la ko. Mooy li ñuy gis suñ xew léegi, suñ màggaleeg yooyu noonu rek. Da ngay gis nit koo xamante si nii, wallahi bu doxee si mbedd mi, maire yi muy romb ak paay, ab 100 francs rek lañ koy ñaan, te 100 francs yi maire yi diiran bi ñu ko koy ñaan noonu pour jëndal seen doomi caagri, Wala sax nga gis ñu lay ñaan ab 500 francs boo xam ne yor nga ko, ke la koy ñaan benn dafa am problème mu ordonnance, doomam feebar ak yu kenn xamul. Rus nañoo jël ab 500 francs sax jox ko mère boobu mu fajee ko ay soxlaam. Mais buñ demee ci seen benn xew ba bongo maa ni ñëw, caméra yi wër leen, attan nañuy joxe lu mat 200 000 francs. Da ngay gis koo xam ne si xewam sax dana baatare lu mat 600 000, ay 10 000 10 000 lay joxe. Am koo xamante si nii am mère boo ko rombee ci mbedd mi, wala ab paa, wala xale bu yelwaan, daal di koy yelwaan ab 100 francs, mën naa bañ parce que doo am temps taxaw sax di génne 100 francs di saraxu booy. Mais bu demee ci musicien ba, musicien ba di ko way, di tudd ab turam, caméra yëpp tàkk, géwél yëpp taxaw, bongo maan yi taxaw, attan naa jël lu mat 1 million franc CFA baatare ko foofu noonu. Mooy léegi ñiy saraxe bëri na, mais ñiy saraxe ngir Yàlla te Yàlla tax moom bëriwul noonu. Da ngay gis ne weeru koor rek, fondation yi, ñi nga xamante si ñooy séddale ndogu, Yàlla daf cee wax lu am solo. Yàlla si borom subhanahu wa taala dane ñi nga xamante si nii ñoo yor ay fondation ak association yi nga xamante si nii ci koor gi ñoom ñooy defar ay ndogu di ko séddale nit ñi. Buñ séddalee nit ñi ba pare, daal di vidéo, daal di dugal seen compte TikTok. Ñoom dugal googu ñu ko dugal seen compte TikTok, bu fekkee dañ kaa dugal pour bëgg nit ñi xool ci loolu, daal di inspiré wu ci loolu noonu, ba ñoom tamit ñu mën a tàmbalee def loolu noonu. Yàlla nee na loolu fa ni'ma hiya, loolu day lu baax a baax la. Maanaam yow mi nga xam ne si ni da ngaa am sa association wala da ngay saraxe, nga ñëw ba ci nit ki nga war a sarax, daal di génn xaalis bi, daal di ko koy jox, daal di koy vidéo, dugal ko ci internet bi. Bu fekkee ba nga koy vidéo di def loolu noonu, da ngaa bëggoon boo paree dugal ko ci internet bi pour nit ñi gis ko, mën a inspiré ci yow di saraxe, Yàlla nee na fa ni'ma hiya, lu baax la. Waaye nag wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqaraa fa huwa xayrun lakum. Waaye nag nga bàyyi ba nit ki toog moom kase, kenn gisu leen, yow ak moom ak Yàlla rek, nga ñëw sarax ko li nga koy sarax saa nga vidéo ko, Yàlla nee na loolu nag ku ko mën a def moo gën. Tekkiwul ne yow nga def ab association ba pare jël ndogu di ko joxe, vidéo ko, dugal ko ci internet bi pour nit ñi inspiré si, dafa baaxul. Yàlla nee na loolu baax na de, waaye nag wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Yow borom association bi, yow mi nga xamante ni yaa joxe ndogu, boo jëlee li nga am lépp nga daal dem jox ko nit ñi saa nga defal leen benn vidéo, Yàlla nee na loolu daal boo ko defee moo gën. Gis nga, saraxe dafa doon lu baax loo xam ne seen yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen bëggee Yàlla musal leen ci ay feebar, wala mu jéggal leen seen bàkkaar, wala mu yëkkati seen martaba, wala mu bool leen ci nit ñu baax ñi, dee leen saraxe, parce que saraxe day lu baax la, lu mën a jëriñ nit ki. Yàlla si borom subhanahu wa taala toujours da ngay gis mu wax ci Alquran naan allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, ñi nga xamante ne ñooy jël seen alal di ko dépasse ci yoon Yàlla. Ngelawaay yow mi nga xamante ne da ngay dox si mbedd mi te yor benn weccat boo xamante si ni nekku ne da ngaa soxla urgent, maanaam diine day wax ne laa darara wala dilaara, doo lore mais yow it kenn du la lor. Boo dee dox si mbedd mi yor benn 200 francs rek, mu wóor nañ ne ci ngay paas, ku la romb ne la si mi dooma sarax lii nangam, maanaam mën nga kaa téye ne ko jégal ma ko. Parce que li tax ma wax loolu mooy boo ko joxee da nga say lor rek, parce que da ngay dox wala fa nga amul rendez-vous di dem da nga tardé, te loolu diine sant la ko. Diine lim la sant mooy boo di yor loo xam ne da nga koy denc sa, dafa am ñoo xamante ne li leen neex mooy xaalis bi nekk seen poche ñuy épargne jëmale fa kenn xamul. Te man épargne maa nii ñu ëpp si ñoom dañ maa jaaxal. Man looy épargne di épargne ba yow doo si dund, mel na koo xamante ni da ngaa deewagul léegi, di épargne mel na ko deewagul. Moo tax yéen ñi nga xamante si nii yéenay def fondation yi ak yéen ñi nga xamante si nii defoo leen benn fondation, mais yéen seen jëmm personnellement yéenay dem sarax benn nit, mais bala ngeen kaa sarax da ngeen koy vidéo. Du ma ne leen li ngeen def baaxul de, waaye nag wa in tuxfuha wa tuutuha al fuqara fa huwa xayrun lakum. Loolu ngeen def de, bu ko kenn bañoon a mën a yëg, yow fondation bi, yéen fondation yi def yi nga xam si yéenay joxe ndogu, bu ngeen ko mënoon def dem joxe ji ko sans ngeen vidéo ko, loolu daal moo gën. Waaye tamit taxul mu bon. Mbokk yi, foofu la ñu yemale vidéo bi, di leen joxaat dig daje ci vidéo bi jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf.